Astu Mbeng.
Dëgg la waay.
Alaaji Mansour Mbaye dematul fenn, laajul kenn lenn. Fa mu toog Alassane Mbaye fekk ko fa.
Dëgg la de.
Te bu Alassane ñëwee ci moom, bu delloo mu teral ñëpp.
Dëgg la, 10 fan du génn.
Alassane, Alaaji Mansour Mbaye ne yàlla yàlla guddal sa fan te may la wér. Man nag da nga yow may moom barki ñoom la jóge peex. Loo war ca màggal peex.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Wallahi mbokk bi, benn mbir laa lay ñaan quoi. Da nga muus trop quoi, da nga muus trop. Muusaay boobu moo la sonal, muusaay boobu moo la sonal, moo sonal say morom yu bëri. Gis nga, su ma nee la muusaay boobu moo la sonal, mooy dafa am problème yoo xamante ne si société bi dafay ñëw ne pan taxaw, yow kanam gi rek ngay gis, yow kanam gi rek ngay gis. Maanaam tey yow ku la doon jaay oto tey, voilé ko, peinture ko ba mu nice, moteur bi baaxul, dina la mën a nax. En fait suñu mag ñooñu noonu ngay wax, bëri na ay mag yoo xamante ne ba ay mag yu nekkoon si soufisme. Man sama maam maa ngi koy fàttaliku, télé daawu tàkk kër ga lu dul jeudi. Loolu maa ngi koy fàttaliku, jeudi ba jeudi la télé daan tàkk kër ga. Pourquoi? Tey laay soog a xam pourquoi. Tey jii may wax ak yow laay soog a xam le pourquoi exact. Gis nga wax ji nga wax nga ni instance de décision yi ñun nekkuñu fa. Aywa tayib, léegi ña ñoo nekk si instance de décision yi? Fan lañ jógee? Dañoo wàcc kaw asamaan? Fan lañ jógee? Dañoo sax si suuf? Déedéet, dañoo nekk ay nit ñoo xamante ne nii si kër yi la ñu génnee. Xam nga loolu laa lay wax mbokk, dama lay wax benn mbir bu am solo, ñu def ko takk ko téere. Damay discuter ak ñenn samay collègues, ñu ne non, il faut jigéen liggéey pour parce que kii extra. Man leen xanaa xamoo seen parce que jigéen ñi yoratu, mu ne ñu ne góor yi yoratuñu kenn. Ok, c'est parce que góor ñi jigéen ñi yaratu leen ba ñu am yërmande bu ñuy yoree jigéen. Un, jigéen yaru leen ba inculquer leen instinct bi nga xamante ne góor war na ko am vis-à-vis jabaram. Société bi dafay gën a jëm tendre vers la violence. Tey jii da ngay gis mariage yoo xamante ne góor ki góor ki, jigéen ki jigéen ki, mooy ku góor ki daa am lu muy gérer ci kër gi par force, ku jigéen ki am lu muy gérer ci kër gi par force, te yërmande du daw sax seen diggante. Matériel la, matériel la, am nga am naa, donc on se partage tout, dañuy bokk lépp. Xale yi bu ñu wàccee yaa ko war a jëli. Da ngay gis loolu comme société tubaab, comme société tubaab laa la wax. Donc ñun dañoo amoon mbir moo xamante ne ci aada diine dafa ñëw feddali ko, mais suñu aada dafa am lu mu baaxoo woon ba pare jëm ci jigéen ñi. Malheureusement on nous a présenté une femme matérialiste, ñu jël ko accepté ko, foog na ni lii mooy développement, alors que lii du développement. Matériel bi lan la? Femme bi lii dong lañ si def, takk or, toog si jotaay yi, dem si màggal yi, gàmmu yi, takk ay or, toog di wane maa la ëppale or. Lii mooy matériel, c'est ça le matériel. Mais au même moment suñu fekkoon inculqué nañ suñu jigéen ñi valeur yi nga xamante ne ay valeur morale la yu religion indaale. Instant bi ma dem xëy man sama bureau, mais sama jabar mu ngi toog si kër gi di yar sama xale, di def si moom jikkoy président, di def si moom jikkoy ministre, di def si moom jikkoy médecin bu baax, di def si moom jikkoy député bu baax, député boo xamante ne nii duñ ko présenté la waa góor jigéen du ko sax xool. Mais malheureusement lan moo ñu dal mooy société bi dañoo démissionné, bàyyi éducation, jubal direct si matériel. Bëri na tey yi tey ay dëkk, maa ngi doon seetaan kii, bëgguma woon parfois da ngay gis ay sujet doo bëgg a intervenir di indi jeexi jaaxa. Waaye ñu naan ambassadeur di kii, kooku li muy wax yu bëri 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 bëri, je ne suis pas d'accord. D'abord le fait que par exemple mu ne dañuy tere Touba jàng français parce que kii, non non, lii lax ñu koy tere loolu du foofu, du Touba rek. Mais boo demoon tey jii tey Arabie Saoudite ak yeneen dëkk, dañuy tere ko fay jàng nasaraan, dañuy tere ko fay jàng tey jii le darwinisme dañ koy tere foofu noonu. Arabie Saoudite seen science kenn musta jàng lan mooy darwinisme, ñoom xamuñu ko. Ay nit golo la woon, duñ ko jàng parce que dañuy bañ seen doom yi perte diine. Tubaab bu la joxee éducation, enseignement am jox na la diineem aussi, mais bu la joxee enseignement am jox la diineem, rocc na sa éducation. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Aywa, na ngeen def Alaaji Njaay, na nga def, mbaa yaa ngi si jàmm? Alhamdulilah. Waaw Alaaji, gis nga dëkk bii ñu toll, incha allah Sénégal damaa gëm dina baax, parce que benn benn yaa ngi gis léegi ay nit ñu ngi jug di wax dëgg yoo xamante ne ni nañ naan il ne porte même pas de gants, dañuy wax dëgg bi nii saraaxatan te duñ si nëbb kenn, duñ si nëbb lenn. Il faut ñu d'accord benn mbir, dëkk ñaari mbir a koy defar. Dëkk yi yàqu woon yëpp, yàlla yónnee na ay yenent ñu defar ko. Firawna ba mu demee ba yàq dëkk ba, ba dëkk ba yàq ba yàqatoo yàqet, yàlla yenent yàlla Muusaa la yónni. Donc dëkk ñaar ñooy ànd di ko defar, al ulama wal umara, njiiti ak lan ak boroom xam-xam yi. Léegi nag mu des nag aaya bi nga xamante ne yàlla subhanahu wa taala day wax ni inna allaha la yugayiru bi qawmin xatta yugayiru ma bi anfusihim. Te suñu xoolee dëgg dëgg dëgg, taxyir bi ñu bëgg mu am suñu société bi, si ñan lay amee? Si ñun afraad yi, ñun benn benn. Ñaata njiit lañ fi changé? Mais am na lu ñu changé wul ba léegi.
Wàcce nañ fi Abdou Diouf, wàcce nañ fi Abdoulaye Wade, wàcc ñu ngi bëgg a wàcce Macky Sall. Mais am na ñu ñu waral na wàcce ba léegi te wàcceeguñ leen. Te ñooñu moom mooy ñi nga xamante ne waa dëkk bi dañ leen jàppee lan ay royukaay, dañ leen jàppee lan ay xudwa, dañ leen jàppee lan jox leen ay nopp. Ba élection sax bu njëkk, waxuma léegi nag, mais bu njëkk sax bu ñu doon voté ñoom la ñuy déglu. Muy ay nit ñoo xamante ne dañ leen yaakaar àddina ak àllaaxira. Ñooñu noonu nga xamante ne yaakaar nañ leen àddina, yaakaar nañ àllaaxira, ñooñu am na nu ñu doon doxalee ci société bi, am na tey jii tey nu seen waa kër doon mel, am na mbir yoo xamante ne doon nañ ko tere. Kon di nga gis société bi dina changer changement bu bëri. Mais tey jii tey ki dàq musique Sénégal, ki dàq caaxaan Sénégal, bu demee ki borom xam ki ñu jàppee kilifa diine bi gën a mag ci société bi moo koy recevoir. Après ki ñu jàppee kilifa politique bi gën a mag moo koy recevoir. Nga ñëw ci ay xew yoo xamante ne day xew suñu dëkk bi, jël ay xaalis di ko puukarewoo, ay kilifa ñoo koy def. Ak lan? Ay kilifa aada ak kilifa diine ak kilifa politique. Dëkk bi li ko yàq il faut ñu wax ko. Mag ñii ñuy wax, mag ñooñu ñoo yàq dëkk bi. Dëkk bi problème bi moom mooy foncièrement dafa am ay mag yu taxaw yàqu ko. Ba tey jii tey benn yenn dëgg yi ñeme woo ko wax. Képp kuy wax dëgg yaa ngi xalaat, ah diw mi may wax ak ban kër la bokk. Su fekkee kër gi mu bokk wóor na ne amul problème nga wax. Su fekkee nag wóor na ne soo waxee dëgg gi kër gi day am problème nga noppi. Diw mii di wax may wax ak nii ban këru politique la bokk, su fekkee nar na la yàqal politiquement nga noppi. Su fekkee ku lay defaral politiquement nga noppi. Lii mooy indi problème suñu société bi. Saa waay problème mu société bi, gis nga borom xam-xam si réew ak njiitu réew ak njiitu daara dañoo am solo si dëkk. Dëkk bu naree baax Yàlla day wàcce yenent, waaye nag gis nga yenent bu wàccee ba waa dëkk ba toppuñ ko, déggaluñ ko, Yàlla alag leen. Te ñun suñu dëkk bi fi mu toll nii, ñun suñu biir si boppam ñun ñi ñoo nammuwul topp dëgg. Ba pare gisuñu ko ñu wax dëgg. Mooy mbir mi dafa entière, mbir mi daf ñoo ndar képp. Mooy société boo xamante ne nii nit ñi utuñu dëgg, ña leen waroon a wax dëgg waxuñ leen dëgg. Lii mooy problème mu société bi. Mais bu fekkoon tey jii tey nit ñi dañuy jàdd, société chaque fois am na ñuy jàdd, mais au moins ñu gis ñu leen wax dëgg. Mais ñi waroon a defal ñooy njëkk a yàq. Waaw, ñooy njëkk a yàq. Waaleykum wa rahmatullah. Mbokk bi da nga def baa yaa ngi si jàmm. Répété nga deux fois mot archaïque si sa audio yi. Te wallaahi suñu mag ñi archaïque ña yar ga ñu amoon suñ ko mënoon indiwaat, jar na ñu dépenser budget, ñu jaay terre bi sax pour indiwaat yar googu noonu quoi, jar na ko. Parce que gis nga société du matériel. Tubaab bi dañ ñoo trompé, dañ ñoo nax si mbir yu bëri. Société du matériel. Tey jii dëkk yi ëpp criminalité tey mooy les pays les plus développés, parce que en fait dañ ñoo yar sur du matériel. Dëkk yi ëpp jigéen ñi ëpp li ñuy jaay seen bopp mooy les pays les plus développés, parce que dañ leen a yar si matériel. Àdduna du matériel, doomu aadama du matériel, doomu aadama du animaux. Doomu aadama dafa am esprit boo xamante ne nii day soxla yar, teggin, nite, yërmande, jéggal, yi yëpp doomu aadama daf koy soxla. Léegi xoolal suñu société bi yow, c'est-à-dire soo gisee man la dañoo war a yor kër yi ci boppam, mooy gis nga kër moom mooy société, te jigéen mooy kër. Jigéen ñi suñu baaxul société bi du baax. Kër yi suñu baaxul quartier bi du baax. Quartier bi su baaxul commune bi du baax. Commune bi su baaxul ville li ñu naan département bi du baax. Maanaam pour wax la ne la kër moo yor dëkk. Tey jii keroog damay waxtaan ak camp Abdou Diassé, ñenn si ay policier la xaw ma camp Abdou Diassé la xaw ma fan daal. Ñu ne carrément fii ku ñëw police ku nekk ni la sa waa kër yaree ngay ñëwee. Ki tàmm laaj 1000 francs la 1000 francs lay laaj ci tël bi, mais am na ñu nekk police ñoo xamante ne nii 1 milliard boo leen ko joxee soxlawuñ ko. Sa xaalis ñoom, xaalis bu ñu moomul, xaalis bu ñu moomul amul valeur si ñoom. Xaalis bi ñu moomul amul valeur si ñoom. Ñoom li am valeur si ñoom mooy xaalis bi ñoom. Donc suñu société yi tey, ki nekk douane wala médecin bi, ñoom ñëpp bu ñu mënee ku nekk fi ngay liggéeyee nga am fa yar, nga am fa teggin, di liggéey normal, teg lépp ci yoon, doo corrompre, doo ger, doo def dara. C'est parce que kër yi ñoom ñooy yar, kër yi ñoom ñooy defar ba pare. École enseignement rek lay joxe, mais éducation la parents yi démissionné. Léegi lan moo tax aussi parents yi démissionné si éducation boobu noonu? Kooku tamit beneen problème, phénomène société la. Mooy société boo xamante ne dañuy taxaw ñu ne société musulmane la. Léegi fan la société boobu toll par rapport ak jikkoy jullit? Ak kan moo leen war a inculquer jikkoy jullit yooyu? Parce que kenn ku nekk am na ku la jàngal. Tey jii tey dama li soo gisee ma jël exemple yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, saxaaba yi amoon nañ ay jikko yu baax jamonoy jaahiliya balaa islam di ñëw. Mais islam dafa ñëw gën a feddali jikko yu rafet yooyu noonu, gën a baaxal jigéen, gën a rafetal jigéen, gën a def jigéen mu doon koo xamante ne dafay defaru. Moo tax Yàlla wax si ay waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jaahiliyatil ula. Waqarna fi buyutikunna boobu noonu day tegtale jigéen bu de toogee si kër rek.
Société baax, kër gi baax, société baax. Mais suñu problème tey jii tey moom mooy lan? Les femmes ont abandonné les maisons. Waaw, ba pare Alaaji Njaay, sa audio bi dafa xaw a kii, moo tax dama koy déglu benn par benn, ndax am na solo lool. Bëri na mbir yoo si wax yoo xamante ne mbir yu am solo la. Maanaam man mi tey yow mënuma ñëw sa kër ne dama koy soppi. Charia santuma ko, charia santuma ko. Mais dañoo am société boo xamante ne nii nee nañ ay jullit lañ, mais façon bi ñuy réfléchir ak façon bi ñuy xalaatee du façon, du doxalin, du xalaatinu jullit, du doxalinu jullit. Mooy tey jii tey kenn ku nekk si ñun bu ñu jëlee jigéen ña la may naa la ko, mais may boobu noonu góor yooyu noonu may boobu ñu leen may jigéen, xanaa am na benn taxawaay bu ñu war a am. Maanaam du joxe lekk ak joxe naan, loolu élevage humain la. Comme ni waa ji di élever ay ginaar fi mu toll nii, ñu parents yu bari noonu la ñuy élever seen doom yi. Waaw, dañuy lekk, dañuy naan. Benn différence dong la ñu am ak ginaar yi, moom mooy dañuy sol yëre, ginaar duñ sol yëre. Mais lekk naan amuñu benn éducation bu ñu leen di jox, amul benn façon yar bu ñu leen di jox, parce que différence bu ginaar ak xaj mooy xaj sax au moins dinañ ko dressé ba mu xàmmee gan ku dugg ci kër gi, ku duggul ci kër gi xam leen. Mais nit ñi, xale yu jigéen ñi léegi comme ay ginaar, ku ci nekk sa baay yafal na la ba nga toll ni nga war a toll, sa baay jëndal na la ay yére yu bon nga sol ko ni nga ko war a solee, sa baay génn na la ci kër gi ngay taxawal di dox ni mu la neex di déambuler. Te gis nga islam fitna bu mu wax nañ ko fatt rek am na lu tax. Gis nga fitna bi nekk ci xale yu jigéen ñi dafa tasaaroo ci société ba nga xamante ne yàq na ay service, yàq na liggéey, yàq na ay mariage, yàq na ay kër. Ay fitna la yoo xamante ne nii xamoo fa muy teeree. Léegi nag yooyu yëpp nag acca di wàcc, di wàcc, di wàcc. Te li Yàlla di wax naan fitna mën na bañ a wattaqu fitnatan laa tusibanna allazina zalamu minkum xaassa. Waaw, kon fitna bii nii nga xamante ne ñu ngi ragalaal suñu dëkk bi mën na bañ a yem dëgg-dëgg si ñi koy def kese, mais société bi ni muy defaroo moom mooy kenn ku nekk si ñun jéem a defar boppam, kenn ku nekk si ñun xool natt boppam ak alxuraan, natt këram ak alxuraan. Yow bu dee borom kër nga, yonent bi borom kër la woon. Bu dee njiitu réew nga, yonent bi njiitu réew la woon. Bu dee kilifa nga, yonent bi kilifa la woon. Fii poste bu fi waaye occupé rek, yonent bi occupé na ko. Mooy ñu la comme li Yàlla wax, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ba pare jigéen dafa doon mbir moo xamante ne ni société waruñ ko bàyyi mu doxee nii. Mais yow gis nga li xewoon fii passé si màggal bi, Askia ak ndawam suus, gis nga après ñeneen ñëw di ko dàbbali, yeneen a ngi fii xew. Ci cérémonie yooyu si la ñuy teral caaxaankat yi gën a mag si dëkk bi fii. Ay cérémonie yoo xamante ne awaamun naas jàpp nañ ne lii nii diine la, ñu siy teral ñu dàq caaxaan si dëkk. Société bi daal société bu doy waar la, société bu yéeme la. Maanaam amuñu nijaay ñun bu ñu yar. Sénégal amuñu nijaay bu ñu yar, lu neex waaye def. Tey suba yaa ngi gis asaan vidéo mu fi duggal ay xale yu góor dajaloo fecc tell tell di tëyëx lu nekk ñu koy def. Lii ban société la? Lii ban dëkk la? Te ku wax rek tey nga dee. Ku wax moom Yàlla boo wax nag tey jii ba nga ne yow moom salafiste nga wala ibaadu rahmaan nga, tey nga dee. Fii mu ngi nii quoi. Mooy jigéen ñi génn nañ kër yi, bàyyi xale yi ci biir kër yi, joxe leen ak ñeneen ñoo leen di yar, ñeneen ñoo yar xale yi léegi. Moo tax société bi nga gis violence bi bëri, meurtre bi bëri, criminalité bi bëri. Nga jëwaat léegi homosexualité sax bi ñuy wax nii tey, da nga gis parent boo xamante ne télé lay jël bàyyi ko këram, xale yi ak télé bi, xale yi ak télé bi, xale yi ak télé bi, te du seetlu que ni télé boobu noonu ay nit ñoo ko teg pour dérouler seen programme bu leer nañ. École bii ngay gis ay nit ñoo ko fi teg pour dérouler seen programme bu leer nañ. Donc ay mbir la yoo xamante ne nii nit ñaa ngi koy doxee ci société bi te seetlu wuñ dëgg-dëgg naka la société bi doxee. Moo tax ma ne ñun il faut ñu def dellu ginnaaw, marche arrière, taxawaat ci diine, def seetantal, soppeeku, jéem a changer. Sinon lii ñu nekk di def nii dafa doon mbir moo xamante ne mbir mu garaaw la société, mbir mu bon la société. Mooy lan? Benn booy bopp sa bopp bi. Deuxième chose moom mooy ñàkk a seetante suñu biir. Ñun ñi ay suñuy jamono am na tànku neen doon nga ko doxee, boo moytul di nga gis ku la mbéj ci mbedd mi. For nga mégo cigarette naan da nga koy tux, di nga gis ku la dóor. Ak yeneen mbir yoo xamante ne société doon na ko taxaw. Mais léegi société bi léegi dafa yàqu, dafa yàqu carrément. Léegi nag ñun nag au delà société bi ñun ji rek ci kër yi nii, mais dafa am ay élite yu fi nekk. Léegi élite yooyu aussi dafa am nu ñu war a mel, dafa am nu ñu war a mel. Léegi ñooñu nañ lañ mel aussi day répercuter société bi encore. Donc société am njaay joxal jóob la, mais société du kenn ku nekk da ngay concentré wu ci sa kër rek ne damay defar. Boo génnee am na ñuy yàq, mais man sama kër su ma koy defar damaa war a def la lu baax, dig la lu baax.
Moo tax aaya bi Yàlla wax mu ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar. Umma bi dañuy nekk umma boo xamante ne dañuy santaane lu baax, digale lu baax, di tere lu bon. Macha Allah, macha Allah. Walaay wax nga lu am solo, wax nga lu am solo. Mooy mbir mi nga xamante ne ni al insaniya li ngay def si nit moom mooy lan? Diine, tawhid. Wax nga lu am solo, wax nga loo xamante ne ni xataa yenn yéeféer yi seen biir reconnaître nañ ko. Waaw, reconnaître nañ ko. Gannaaw lii nag bañ ko xamee ba pare, gannaaw lii bañ ko xamee ba pare, te fi ngeen di bañ la plupart ñu laal ko. Xam nga lu ñu naan kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, mooy ñun ñi kenn ku si nekk si yéen sàmm la, te sàmm bu nekk dinañ ko laaj la muy sàmm. Te umpale woon suñu société bi koo dégg dana la man waa kër diw laa, waa kër diw laa, waa kër diw laa, waa kër diw laa. Donc dafa am loo xamante ne responsabilité individuelle la, am loo xamante ne responsabilité commune, nuñ naan communautaire la, mooy ñun ñoo ko bokk. Responsabilité générale la, mooy ñun ñëpp a ko bokk. Kenn ku nekk si ñoom, kenn ku nekk si ñun daf ko war a taxawee. Léegi nag il faut que benn mbir ñu xam ko. Man mii tey jii tey damay toog fi may liggéey, man leen su ma joxoon mairie du ma ko jël. Xam nga lu tax? Responsabilité laay daw. Bokk na si li may daw rek, sabar war a am si koñ, man ma war a joxe autorisation bi, loolu dama koy daw. Kon nit ku nekk njiit nga fa ngay jiite. Léegi nag nit ki mënoo taxaw masalan taxawaayu kilifa diine. Lii mbir mi il faut mu leer. Mënoo taxaw taxawaayu kilifa diine, yenn mbir yi di xew si dëkk nga foog ni da nga siy niil noonu. Du demee noonu de. Mbir yi du demee noonu alaaji. Ndax lan? Boo demee surat Ahzab, tiimuma téere bi, su ma juumee ngeen gàgganti ma. Mooy ñooñu nga xamante ne yow man xiyaam dañuy wax ne rabbana inna ata'na saadatana wa kubaraana fa adalluuna sabila. Wa saadatana wa kubaraana man hum? Mooy société boo gis dafa am ñu ñuy wootee mag ñi. Société yëpp am. Ah, xaw ma nuñ koy wax, am na beneen mot bu gën a propice en français boo xamante ne ñoom lañ koy woowee. Mooy société boo xamante boo gis dafa am ñuy jiite. Yeneen yàlla nuux, société am dafa am ay mag ñu fa nekkoon, ñoom ñoo doon sonj nit ñi pour ñuy jaamu xërëm yi. Comprendre nga li ma la wax? Parfois ay ndaw dañuy ñëw soppi société, ñu nekk ay yenent. Innahum fityatun amanu bi rabbihim, comme ni ko yàlla waxee suratul kahfi. Ah, kon defar société ak baaxal société dafa doon ñaari facteurs yoo xamante ne buñ ko fàtte. Il faut ñu si kër yi di defar, waaye il faut tamit suñuy njiit di defar. Njiit yooyu nag, politique bi ak diine bi yépp. Léegi la tubaab bi ñëw nax ñu séparer politique ak religion, ne temporel et spirituel, alors que lii c'est faux, c'est carrément faux. Spirituel si lépp lu mu rocceeku rek day yàqu. Spirituel lépp lu mu rocceeku day yàqu. Yenn saa yi da ngay dawal sa oto si télé bi, gis koo xamante ne reewande gi mu am si télé bi mooy spirituellement kii xamul ne am na responsabilité su rayee nit. Su rayee nit si télé bi dafa am responsabilité, mu tey ko mu ñàkk ko tey. Bu fekkee moom moo ko tey, dañ ko war a daan ni ko charia santé. Bu fekkee teyu ko, dafay dédommager famille ñi mu rey. Donc spiritualité dafa manqué suñu société bi. Léegi spiritualité boobu dafa am ñu fi wooyee ay guide spirituel. Guide spirituel yooyu, lan mooy seen taxawaay si dëkk bi? Lan mooy seen liggéey dëgg-dëgg si dëkk bi? Lan mooy seen njëriñ si dëkk bi? Xam nga loolu mos naa ko fi wax si groupe bi benn jour, lu ne ngay dégg. Mais il faut que société bi loolu ñooñu il faut ñu convoquer leen. Ah, il faut que ñu wax ñu lan mooy seen rôle dëgg-dëgg si société bi. Ba pare dafa am nit ñu bëri ñu aju si ñoom. Ñooñu ban message la ñuy véhiculer?